Salaamaaleykum mbokku internetu Iba Kane TV yi, ñoo ngi fii tey si lëkkoo Bantamba TV, fekk fi sama frère, sama xarit, sama doomu ndey, muy Baye Balla. Baye Balla, nuyu naa la, ziar naa la.
Oui, maa ngi lay fay lu bare bari bari. Iba Kane, maa ngi lay fay, di nuyu am internet yu Iba Kane TV yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte, di leen baalu ak ci weeru koor gi ñu nekk te di leen baal. Di ñaan Yàlla suñu borom mi dara tuur, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ci barke Seydina Muhammad.
Mais Baye Balla, temps yi Bantamba TV mu ngi toj. Nu mu demee noonu, concept bi nu mu demee?
Waaw, mais c'est très normal, concept ndogu làmb ji. Yow yaa ma gën a xam, xam nga As Bécaye moom. Moom dafa day toujours day yokk làmb. Waaw, ba pare innovateur la, day innové. Gis nga ndogu làmb ji temps yi ni mu defee effet. Waaw, li lëndëmoon ci làmb lu bare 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 bari. Bantamba TV leeral na ko.
Dëgg la.
Ci diggante CNG de lutte bi, ci diggante mbër yi. Diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Diggante Modou Lo ak Boy Niang, gis nga yooyu yëpp leer na. Invité nañ fi ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Xam nga invité nañ fi Baye Mandione, invité nañ fi Papa Sow. Li lëndëmoon lu bëri ci wàllu làmb leer na ci biir Bantamba TV, te des na yeneen ndax Modou Xarañ dana ñëw, Boy Niang dana ñëw, Balla Gaye numéro 2, Eumeu Sène et tant d'autres.
Dinañ ñëw.
Képp koo xamante ni mbër nga rek nekk ci làmb ji, incha Allah bëgg nañu ànd ak moom sur la Bantamba TV, jox ko Sénégalais yi ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Bira Sène bi moom tojoon na réew mi de.
Yee, Bira Sène, gis nga mooy li ma la wax, mooy li nga xamante ni moom moo njëkk ubbi làmb ji, moo njëkk a ubbi page bi.
Baal.
Lépp lu lëndëm woon keroog bi Bira Sène ñëwee, am na lu mu ci leeral.
Dëgg la.
Am na ci loo xamante ne nag daf ko junj rek. Mais yu ci bëri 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 leeral na ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu lépp ci biir Bantamba TV lay xewe.
Ci biir Ñi ñëw si Ama Baldé déposé certificat de guérison, loolu ban nan nga ko jàngate bi nga ko déggee?
Waaw, loolu am ci mbégte. Vraiment, ndax Ama Baldé day champion boo xamante ni grand dafa toog 5 ans yoo xamante ni bëriwul. Te loolu baaxul ci Ama Baldé.
Dëgg la.
Bien vrai que ni nee na moom day toog muy dox, année blanche muy dox. Mais baaxul ci Ama Baldé ndax mbër mu mag la, champion la, te amateur yi dañu soxla bésam, dañu namm bésam.
Dëgg la.
Waaw, Ama Baldé léegi nag loolu nag loolu mbégte mënu ko weesu. Amateur yëpp ci bég, amateur yëpp ci kontaan. Digganteem ak Gris Bordeaux, gis nga le 5 février la waroon a am. Gis nga li ci xew. Léegi nag certificat de guérison bi dugg na. Léegi CNG de lutte bi utal na leen date. Moo Gris Bordeaux, incha Allah war nañu bëre, su ma jumul, le 9 juillet.
Le 9 juillet.
Le 9 juillet, incha Allah. Incha Allah Ama Baldé bu jógee ci Gris Bordeaux. Ak Ama Baldé ak bu jógee ci Gris Bordeaux. Après ci Modou Lo la jëm. Modou Lo mois d' octobre lay doon.
Modou Lo Ama mois d' octobre.
Si, Modou Lo Ama mois d' octobre, il paraît le 29 octobre la leen jàpp, incha Allah. Kon Ama Baldé mi ngi waaj di préparer ñaari grand combat yoo xamante ni xam naa ni du yomb ci moom.
Benn bi
Préparer Gris Bordeaux, jóge ci Gris Bordeaux préparer Modou Lo.
Mais yow xam nga ay exclusivité nga ma jox, benn bi 9 juillet, benn bi 29 octobre.
Benn 29 octobre, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Ci Baye Balla, waaw, Baye Balla, foo dugg say yow say radar yi fan la nekk?
Ah non, mais xam nga ginnaaw Yàlla dogal na ne ci làmb la ñuy yëngu. Te ñun fii la ñu dëkk ci dëkk bi.
Dëgg la.
Te boo yëngu ci làmb di chercher de l'information pour jox ko Sénégalais yi. Waaw, dafa am ay information yoo xamante ni boo ko bëggee faa nga dugg ci ruq-ruqaat Waaw, lijjanti ko, ñëw jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy Sénégalais yi.
Ruq-ruqaat. Le promoteur Ibrahima Diop, est-ce que pare na moom pour tëgg combat Ama Baldé Gris Bordeaux?
Ah mais si, c'est très normal. Pour man pare naa. Bu parewul woon combat boobu duñ leen wutal date.
Déggoon naa CNG da ko waroon convoqué.
Waaw, CNG war nañ ko convoqué nag. Ginnaaw bi ñu wutee date ba pare, mais man pour man réeroo wuñu ci date bi. Xam naa ne avant ñuy wut, avant ñuy jox Gris Bordeaux ak Ama Baldé date, woo nañ promoteur bi waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Xanaa dinañ ko laaj ndax tel date arrangé na la.
Arrangé na.
Xam nga bu fekkee arrangé na ko nag, ñu daal di maintenir date boobu noonu.
Date boobu.
Léegi nag convocation bi nu convoqué Ibrahima Diop nag, xaw ma pour la, je sais pas, mais en tout cas CNG de bi da koy convoqué, waxtaan ak moom. Parce que bés boobu tamit il faut ñun ñu toog waxtaan ci, trouver un terrain d'entente.
Mais Modou Lo namm nañ ko de.
Modou xarañ, boo xoolee moom tamit mi ngi bëgg a yàgg bëri.
2019 ba léegi.
2019 ba léegi, digganteem ak Eumeu Sène bi mu jëlee roi des arènes bi ci la gëj a bëri ba léegi.
Roi bi.
Ba léegi mi ngi téye roi bi.
Chatatatat.
Moo tax te roi bi ñi ko soxla dafa bari. Ama Baldé boo waxee mu ne la man sama roi des arènes ni ma leeree, bu ma sama àjjana leeree woon noonu, léegi man dee dem àjjana.
Dëgg la.
Xam nga, parce que roi bi la soxla, te roi bi daf ko jaral. Te mbër muy takk ngemb, grand mbër muy takk ngemb, sa xel mi ngi ci doon roi des arènes.
C'est vrai.
Moo tax Modou Lo am sérieux problème. Ba pare Modou Lo, jox nañ ko ñaari grand combat yoo xamante ni, xam nga, l'expérience face à la jeunesse dafa xew. Modou Lo ñaari combat yi muy préparé yëpp a metti. Digganteem ak Ama Baldé, digganteem ak Boy Niang. Bien vrai que ni ñoom ñaar seen combat ba léegi régularisé wuñ ko au niveau du CNG de lutte. Parce que gis nga Bira Sène bi mu toogee fii, nee na combat boobu du combat bu ñu reconnaître au niveau du CNG de lutte. Parce que li tax reconnaître wuñ ko, parce que régularisé wuñ ko. Combat bu ñu régularisé wul rek, CNG mënu ko reconnaître. Loolu moo waral Ama Baldé di bëri ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo ba pare.
Modou Lo.
Modou Lo di doog a dem di seeti leneen.
Mais est-ce que seetlu nga ne Modou Lo ñetti sorteem yëpp Pikine la ko nar a defee? Premier bi Eumeu Sène mu réussir ko, mu desewaat ko ñaar duggaat Pikine.
Mu desu ko naar duggaat Pikine. Waa, xam nga nag la waaja waxoon. Waaja doon tëggal Bombardier. Jeexaat la waxoon de. Foofu rek doom. Delloo fa sab loxo. Waaye dama xamul nag ndax dana wuute. Ndax ñaari boy yi ma lay wax nii, mooy li ma la wax, ñaari boy dañuy lëmb làmb ji de.
Dëgg la.
Gis nga kenn ki Boy Niang digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2, xam nga ni mooy làmb.
Gëm naa loolu.
Ku ko daan. Ku ko daan. Bëri na mbër yu takk ngemb ci làmb. Doon daan Balla Gaye numéro 2 sax moo leen gënal doon roi des arènes. Parce que Balla boo ko daanee am na lu bëri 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 lu mu mën a def ci sa palmarès.
Dëgg la.
Waaw, bëri na ci booy yoo xamante ni seen rêve yëpp mooy daan Balla Gaye. Gis nga Balla Gaye bi ñu ko joxee Boy Niang, digganteem ak Boy Niang, bi mu taxawee favori bi yëpp Balla Gaye lañ ko joxoon.
Dëgg la.
Mais bu ñu fàtte ni xale yi dañoo nekk ci yoon. Xale yi fi nu déparé, palmarès yu riche lañu yor. Surtout Boy Niang numéro 2. Palmarès bu jaar yoon, palmarès bu riche la yor. Loolu moo ko boole ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye numéro 2.
Balla.
Ama Baldé palmarès am dafa riche, loolu moo ko boole ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Léegi nag ñooñu ci kaw, bu ñu bëggee làmb ji neex, il faut ñu wàcc jéem a jox xale yi sens.
Di bëri seen biir.
Xam nga Njoon mi ngi wax keroog ne Njoon invité nañ ko fi, bàyyi ma Njoon. Mi ngi naan gars yi maye sens, VIP yi maye sens ci moom lañ ko gisee, ndax moom bokk na ci champion yi njëkk may wàcc ba ci suuf may sens xale yi.
Loolu am na.
Loolu dafa bokk ci luy dundal làmb. Te ñu bàyyi moyen mooy tonte bi. Du ma bëri kii, du ma bëri kii, du ma bëri kii. Moo loolu moo waral léegi mbër yi ñu ci bëri am problème adversaire.
Voilà.
Waaw, parce que da ngay am adversaire foo xamante ni adversaire bu wóor, adversaire potentiel boo xam ne ak lu làmb dañ ko bëgg, dañ ko soxla, dañ ko bëgg sa jàkkaarloo ak moom, nga ne diw du ma bëri ak moom. Loolu li mu yàq ci làmb dafa bari.
Ci la bokk. Loolu dëgg.
Loolu lépp ci la bokk.
Mais Balla Gaye de fu mu jëm moom yombul de, Eumeu Sène. Dernier contrat bi, quatrième bi.
Waaw, xam nga li tax yombul. Grand bëre benn revanche rek dafa metti. Mais Balla ñaari revanche lay bëre. Te bul fàtte ne ñaari yoon la bëre ak Eumeu Sène. Te ñaari yoon yi mu bëre ak Eumeu Sène yëpp, Eumeu Sène boo xoolee ba ci biir dafa humilier ci biir combat bi. Léegi nag loolu dama xamul ndax psychologiquement arrangé na Balla Gaye numéro 2. Xam nga Balla bés dootu ko dépassé. Balla Gaye, bu ñu waxantee dëgg rek, Balla Gaye Ousmane Diop, Balla Gaye Issa Pouye, Balla Gaye Coly Faye numéro 2.
Coly Faye. Tyson.
Balla Gaye Tyson.
Baboy.
Balla Gaye Baboy.
Modou Lo.
Balla Gaye Modou Lo. Balla Gaye Moustapha Gueye.
Tapha Tine.
Balla Gaye Tapha Tine. Te combat boobu Moom ci maa ngi ñëw.
Yékini.
Balla Gaye keroog bi muy bëri ak Tapha Tine, coow li bari lool. Tapha Tine nekk nag 2 juin 2013.
2 juin 2013.
Tapha Tine nekk un bagarreur, nekk xeexkat, nekk koo xamante ni ñu bëri dañ ko daan moytu ndax kenn nangu jël avance am ndax xeex bu métti ba Balla.
Jour boobu Bawol yëpp ëmb ko.
Bawol gépp ko ëmb bés boobu. Te xam nga ni Tapha Tine li tax adversaire yi ñemeetuñ ko mooy keroog jàkkaarloom ba ak Bombardier. Gis nga dafa jàpp Bombardier duma ko ba nu nangu ko ci ay loxoom. Loolu tax adversaire yu bëri ñemewuñu Tapha Tine. Loolu taxoon digganteem ak Balla Gaye numéro 2 coow li bari.
Bari.
Balla ñëw am fa jël bu rëy. Digganteem ak Yaxya Jóob Yékini dootoo ko fàtte nag.
Déedéet.
Ah, moo ko def mbër, moo ko def roi des arènes, moo ko def ndaanaan. Moo waral ak Balla bokk na ci ñi ëpp adversaire ci làmb.
Dëgg la.
Waaw. Moo tax mais mi ngi bëri combat bu metti nag. Xam nga Balla dafay jàmbaar, day jàmbaar. Jàmbaar gi mu doon moo tax mu bëgg bëri Eumeu Sène troisième fois. Waaye nag franchement parlant, ku la daan deux fois nag, vraiment ku la daan ñaari yoon. Wallaay aji moo la man.
Moo la mën.
Moo la man. Léegi nag buñ la joxaatee troisième fois, bu la Eumeu Sène daanaatee nag, ah loolu nag wax dëgg yàlla kenn dootul laam-laamee mbir mi. Waaye boo daanee Eumeu Sène nag, mu nekk 2-1, su boobaa ñu laam-laamee.
Nga ñëwaat ci course bi.
Ñu nga ñëwaat ci course bi.
Mais dama lay terminer bi question. Siteu, d'accord nga avance Lac de Guiers Siteu, yow en tant que spécialiste de la lutte, est-ce que d'accord nga combat boobu?
Waaw, d'accord.
En âme et conscience.
D'accord naa, je suis parfaitement Ah waaw, Ama Baldé bi ñu ko joxee Malick Niang, ñëpp dañ ne mënu ko yëngal.
Siteu mën na yëngal Lac. Dëgg la.
Mais gëm-gëm moo ko génnee ci combat
Ñi jox ko Tapha Tine, mu ne mënu ko yëngal.
Ñu jox ko Tapha Tine, mu ne mënu ko yëngal.
Booba Baboy, ñu jox ko Bombardier.
Booba temps Tapha Tine mu sut Ama Baldé. Ëpp ko relance.
Dëgg la.
Te pourtant ci tournoi TNT bi gis nga Ama Baldé jël bu rëy bu mu ko daan.
Bébé Saloum bi ñu koy jox Ama, Bébé Saloum mu ko ëpp si lépp.
Ci lépp. Ama da ko
Bombardier bi ñu koy jox Baboy en 2006 da ko ëpp si lépp.
Mais Gris Bordeaux Bombardier. Stade de l'Amitié.
Wallaay, 22 juillet 2006.
Ah, loolu.
7.
Moo tax làmb ma ne grand. Man dama am suma benn philosophe bu may doxee ci làmb. Dama ne làmb dootul ay rêve. Ay réalité la.
Dëgg la.
Ay réalité la. Làmb dafa am ay réalité. Xam nga lan mooy réalité yi? Ku ci nekk li nga liggéey moom ngay indi.
Moom ngay indi.
Waaw, ku ci nekk li nga liggéey. Le jour du combat. Boo ñëwee ci enceinte bi moom ngay indi.
Baye Balla, kontaan naa si yow.
Mais maa la En tout cas lamb ji moom mi ngi nii.
Doomu ginnaaw raay bi.
Lamb jaa ngi nii, lamb ibbeeku na.
Dëgg la.
Ama Baldé Modou Lô rek ubbi na lamb.
Wallaay.
Ah, Modou Lô Boy Niang rek ubbi na lamb.
Jërëjëf. Wallaay.
Mais grand, Lac Rose Quench.
Le 30 avril.
Bul fàtte ne le 30 avril.
Déedéet, du ma ko fàtte. Bu Elimane Lo. sama copain.
Bu Elimane Ah, mais ay combat yu neex a neex a neex moo am.
Le 14 mai, Franc Forza.
Franc Forza.
Eumeu Sène Junior.
Ah, mais Mais loolu kenn mosu koo gis.
Serigne Ndiaye 2.
Du boy Doudou Sané ci lay bëre.
Doudou Sané si lay bëre. Xadafi.
Ah, ndeysaan. Lamb grand, lamb.
Dekki na daal.
Lamb dekki na de. Lu garaaw laa lay wax. Yàlla na nu Yàlla may fekke ak tal ci barki Cheikhul Khadim. Grand nag di la ñaanal. Sa site bi Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amiin, amiin.
Fépp foo bëgg mu yegg, mu yegg fa nag.
Amiin, amiin.
Xam nga lan moo fi nekk? Gëm gëm. Leneen amul. Il faut jamais se décourager dans la vie. Bu la kenn décourager loo.
Déedéet.
Bu la kenn utal itinéraire bi ngay jaar.
Déedéet.
Xam nga yow da nga yàgg ci làmb. Iba Kane, Iba Kane, yàgg nga ci làmb.
Wallaay.
Lu ne jaar nga, dund nga ko ci làmb. Keroog bi ngeen di dem Ziguinchor. Lu ne dund nga ko ci làmb.
Wallaay.
Lu ne. Kon fi mu nekk nii, gars yi lu ñu war a def mooy jàppale Iba Kane ci làmb. Xam ni c'est un grand monsieur ci biir sport bi, ci biir làmb ji. Xam ni lu bëri da nga bay sawaar ci làmb. Ni As Bécaye ni kii icône ci làmb ba kenn waru koo wax dara lu koy lu ñaaw ci biir làmb. Noonu nga nekk icône, am nga foo jaar. As Bécaye dama koy faral di wax, nee naa ko su yow loo am ci àdduna rek, sa xol bu rafet moo la ko may, parce que yaakaar nga ni ñëpp ni yow la nu mel.
Kooku kenn la si
Waaw, moom dafa ibbi porte yi. Moom gëm-gëm la, benn gëm-gëm la am. Mooy bu sañoon àdduna ñëppay am, ñëppay baax le. Comprendre nga? Moo tax nee naa ko loolu nag moo lay dimbali, moo lay soutenir, moo tax loo teg, loo sumb rek suñu borom dana ca teg loxo.
Dëgg la.
Il faut grand ñu yéenante jàmm te bëggante, te lu waay am ci àdduna nga yéene ko ko. Parce que Yàlla noppi na. Yàlla bu nee waaw nga ne waaw. Boo ko defee rek am ci ngëneelam yi. Mais bu Yàlla nee waaw nga ne déet, non, boo ko defee dinaa la yërëm trop, parce que da nga nar a sonn. Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, da lay effacé doo ko rëdd, loo ci man.
Dara.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Jërëjëf Baye Balla, Kii sama frère la, moom sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, maa nàmp jox ko mu nàmp, muy Lamine Kane.
Maa ngi lay nuyu. Lamine Kane nit ku baax.
Ñoom ñooy ànd matin, midi, soir.
Billaay, Lamine Kane Billaay, nit ku baax.
Tëdd rek moo leen di tàqale. Ñu nag may Baye Balla ñu ngi daje si arène bi, mais ñu bari xamuñu.
Wallaay ndeysaan.
Kenn xamul.
Billaay.
Mais dañaa ne tekk rek.
Billaay.
Ñun ñëpp famille lañu. Man ak moom ñoo bokk benn deret.
Noonu la demee. Billaay ndeysaan.
Deretu ginnaaw raay mooy daw suñu yaram.
Noonu la demee nag.
Guddi guddi dañuy dem.
Ñibbi ginnaaw raay rek.
Ñibbi ginnaaw raay Jërëjëf.
Gétoo rek la ñuy dëkk. Waaw, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Man loolu rek laay ñaan réew mi.
Merci, mon frère.
Grand, yal na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Ndax njaboot jàmmay mbokkam, képp kuy njaboot te nekk ci réew mi, da nga ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Ndax Baye Aliou Lam suñu maam nee na lu waay ren bi say loxo lay nàcc. Dëgg la, olof moo ko wax, waaye boo ko wàccaxee say mbokk lay dal. Waaw.
Jërëjëf.
Bu dee lu baax la, yaag say mbokk koy bokk, bu dee safaan, yaag say mbokk.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Jërëjëf mon frère.
Maa ngi lay bëggee.
Merci.
Jaajëf.